Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois. Dama bëggoon rek ñu àndandoor ñu seetaan vidéo bi nii ma leen di tegal, su ko defee ñu dellu siwaat.
Aywa leen waay. Nangul seebe ab boppam la ko def. Ab boppam la koy def. A dangay war mbi di dem. Kon ci yow lay des. Moo ko nelaw. Sama yaay jay nelaw. Yaay booy ma jaaga. A yow ci li nga doon ci laa la way waay. Ana association des tailleurs du Sénégal, ci lu ngeen ne? Wax leen ma à l'instant même ci lu ngeen ne.
Waaw, waa ji nag mu ngi tudd Kader Dia, yéen ñëpp xam ngeen ko. Nee na chroniqueur la ci Sen TV, di télévision bu Bougane Gueye Dany bi. Waaye chroniqueur la boo xam ne moom kenn la ciblé, benn cible la am, mooy le président Ousmane Sonko. Dafa mel ni koo xam ne Bougane da ko jël indi ko ci télé bi, ne ko ñëwal di def chronique, waaye yow sa chronique lépp Ousmane Sonko la. Bu benn muus dee ci tali bi sax fekk oto moo ko mbëkk, waxal ne Ousmane Sonko la. Waa ji c'est une tête vide, maanaam bopp bi dara nekku ci. Animation bi muy def nii sax manu ko. Xam nga tey animation ñëpp xam nañ ne métier la, parce que Sénégal am na ñu ko fay def, nit ñi ràññee nañ leen ci. Mais moom kan moo ko xamoon ci animation bi? Ñu ko xamoon bariwul, xanaa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon déglu, te ñooñu xeñ na minorité lañ ci Sénégal. Waaye animateur yu mag yi nekk Sénégal nga xam ne lu ñuy def dañ ko man, am bayre, am xorom, cultivé, ñooñu Sénégalais yi xam nañ leen. Kon mën nañoo wax ne moom réussirul ci métier animation parce que xamul dara. Te chroniqueur dafa am lu mu laaj. Da ngay xam actualité politique bi, xam géopolitique bi, ba pare am culture générale ci Sénégal, nga maîtriser lu bari ci politique bi ni muy doxee, di ko suivre, du topp actualité. Waaye Kader xamul dara. Bougane Gueye Dany bi Pape Makhtar départ Sen TV, Mansour Diop, Ahmed Aïdara, Birahim Touré ak Pa Assane Seck, dafa dem wuti ay chroniqueur am, recruter leen pour ñooñu ñëw di ko tagg, di attaquer Ousmane Sonko. Parce que Bougane, Ousmane Sonko dafa yàgg nekk problème am, mais dafay def semblance, maanaam naafeq la. Li muy wane extérieurement bokkul ak lu nekk intérieurement. Yéen a ngi gis ñooñu ñëpp bi ñu déparé, parce que ñooñu dañoo jàppoon ne ñooñu Ousmane Sonko la ñuy défendre te mu ngi ci teleem. Xam nga Sénégal, li ma leen di wax, dafa am moment boo xam ne ñu bari bu ñuy wax dëgg rek dañ lay féetale ne yow Pastef nga bokk, Ousmane Sonko nga faral. Kon déjà ñoom loolu da leen di wane ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Loolu moo tax Bougane fexe ba ñenn ñi mu pousser leen à la démission pour ñu bàyyi, pour mu mën a dem recruter ay nitam yoo xam ne dañuy ñëw di attaquer Ousmane Sonko. Ci la recruter Kader, recruter Saliou Joseph ak beneen dof ba Bamba Puy, moom yàgg na fa, moom APR la bokk. Recruter Ndeye Fatou Ndiaye ak ñeneen yoo xam ne dañuy ñëw rek uniquement pour di attaquer Ousmane Sonko rek quoi. Ñoom ci loolu rek lañu nekk. Lu xew ñu ne Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko duñ ko tagg, Ousmane Sonko baaxul, moo gën a bon, lu mu def baaxul, Ousmane Sonko ngoon, Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko bëccëg. Léegi yow su fekkee ne boroom xel dëgg nga, da ngay comprendre ne ñii ay missionnaire lañ, dañ leen a recruter uniquement pour loolu. Gis nga Kader bi, ce vaurien là, ci vidéo yi ko gars yi génneel, am na benn buñ ko génneel muy defar teleem bi nii, xaw ma lu mu doon def ci télé bi, sol benn chemise bu bleu, xaw ma jabar ji la doon waxal, xaw ma ku mu doon waxal daal, am na daal ku ko doon filmer. Mu ne waaw, gars yi dañ maa xamul, waxoon naa ne Sonko du bokk, waxoon naa ne Macky Sall du bokk, waxoon naa ne Karim Wade du bokk.
Ne leen jàppale leen Bougane, yaa ngi dégg de, jàpp leen ci Bougane, wax naa leen ko 2 ans avant. Waa léegi yow fan nga teg ne Sonko du bokk 2 ans avant? Ak Sonko lan la def ba du bokk moom? Da nga yëgoon ne kon dañuy fexeel Ousmane Sonko jaarale ko ci justice comme lu Macky Sall def, ay tappale, ay fen ba recalé Ousmane Sonko. Da nga ko xamoon kon dañ la informé woon wala ñu informé Bougane, Bougane wax la ko. Waa léegi Karim Wade nan nga defoon ba xam ne du bokk yow? Nan nga defoon ba xam ne Macky Sall du bokk? Te yow loolu du xam-xam, loolu du analyse. Macky Sall amutoon droit bokk. Yow soo taxawee ne Macky Sall du bokk, Macky Sall bu mënoon a forcer ba bokk day bokk. Amoo woon fenn foo sukkandiku teg ko ci xam-xam ba ne Macky Sall du bokk. Loolu du waxu dara, du analyse dara, analyse dof la. Sonko pareil, Karim Wade pareil. Mais sëñ Saliou Gueye laay waxal, grand, yow professionnel nga, boroom xam-xam nga, waroon nangu ñu lay boole dof bi nga xam ne xamul dara. Kenn xeebu ko nag, man xeebu ma ko parce que duma xeeb nit, gënuma ko. Mais gis nga nit dangay ànd ak sa nawle, di toog ak sa nawle koo xam ne yéen a tolloo niveau, ngeen man di débattre. Mais waroon nangu ñu lay booleeg dof bi nga xam ne Bougane moo ko for ci mbedd ma, ñëw daf ko chroniqueur am pour mu koy défendre, di saaga Ousmane Sonko, di ko attaquer. Amul xam-xam, ay waxu dof lay wax, mënul def benn analyse bu pertinente. Ngay toog ak moom di weranteeg moom. Grand, du yaa ko gën, du dara, parce que fii kenn xeebu fi kenn. Waaye nag qui se ressemble s'assemble quoi. Ñi nuroo ñoom ñoo war di ànd, ñi tolloo niveau ñoo war di toog di débattre. Bañal lii grand, ñëpp xam nañ ne ci dëgg nga féete, moo tax ñu lay féetale ci Ousmane Sonko, naan Ousmane Sonko nga faral. Mooy li may wax rek, Sénégal moom ku féetee dëgg ji, kuy wax dëgg rek dañ naan Ousmane Sonko nga faral. Kon jàpp leen ne Kader mi ci élément Bougane Gueye Dany yi la bokk, ñi nga xam ne moom moo leen recruter boppam, indi leen ci teleem bi, booleeg yenn journaliste yam fa amoon, ñu koy mesurer ak Ousmane Sonko. Bougane yàgg na tollale boppam ak Ousmane Sonko, yàgg na fexe di def ay pexe pour Ousmane Sonko nekk ci ay jafe-jafe. Ousmane Sonko du Macky Sall kese moo ko doon xeex de. Bougane mii ci la bokkoon, mais Bougane tudd nañ ko ci mbiru Adji Sarr ne hébergé woon na ko, abal ko appartement, te Françoise Hélène Gueye moo ko waxoon. Gabriel Kane tamit tudd na fi Bougane Gueye Dany, te ñooñ ñoo doon jàppale Adji Sarr, ñooñu lañ confié woon Adji Sarr. Wa ma shahidna illa bima allimna wa shahida shahidun min ahliha. Loolu alxuraan moo ko wax. Du ñu seede lu ñu xamul, te kuy seede nga xam ne seede bu mat seede la mooy ku nekk ci biir. Te Gabriel Kane ak Françoise Hélène Gueye ñoo nekkoon bàjjenu Adji Sarr bi ñu tegee seen complot bi ba pare. Ñooñu leen jël confier leen Adji Sarr, ñuy wër di yalwaan, di dem ci yenn ministres yi ak noonu Ousmane Sonko yi, ñu leen di jox xaalis ñu ciy noos. Jël Adji Sarr daf ko une arme sexuelle. Bougane tudd nañ ko ci te ba léegi génnul weddi ko. Benn audio daal la daf saaga ci ndey, ay saaga boobu bu doon Ousmane Sonko konoon dina ko topp ba léegi. Gis nga Ousmane Sonko mënu leen ci moom dara, da ngeen kaa xeex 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 ba sonn. Yéen lu leen yàlla wan ci Ousmane Sonko mii doyu leen ba léegi. Ousmane Sonko maanaam boo koy xeex sax yow yàlla day jékki-jékki rek indil la ay nattu, ay gàllankoor. Boo ko jéemee weer wala nga koy tooñ, yàlla day xaaw yi sa sutura digg bëccëg. Gisoo booy ba, booy bu xamadi boobu noonu otin, yeneen gis vidéo bu ñu génnee mu nekk ci Gay Prade ba ci marche góor jigéen ñi, sol seen yére yi, nekk fa di lëmbal, ñàkk fayda, ñàkk xorom cim. Te moo fi toogoon di xas Pape Alé ne Pape Alé day màndi. Dem ci marche góor jigéen de moo gën a bon màndi moom. Te góor jigéen moom xaraam na, xaraam gu xam ne dafa jéggi dayo. Sàngara xaraam na de, waaye góor jigéen day moom it xaraam gu bona bona bon la. Nga dem di leen encourager. Seetlu leen ñi bañ Ousmane Sonko ñëpp a ñaaw, ñëpp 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 ñëpp. Doo ci gis ku rafet wala ku baax. Est-ce que mas ngeen gis nit ku baax, ku sell, ku yiw, ku ne moom dafa bañ Ousmane Sonko? Ñi gën a yées, gën a bon, gën a tilim, gën a xasaw, Gën a ñaaw toujours ñoom ñooy nekk ay noonam. Te xoolal, amuñ benn argument nag. Dañ kaa bañ rek. Xam nga alaku ak mbon mënta weesu ku Yàlla baaxal nga ne yow danga koy bonal. Yàlla masul yemale nit ñi ci àdduna. Yonent yi sax Yàlla daf leen gënale. Tilkal rusulu faddalna baadahum ala baad wala qad faddalna baada nabiyina ala baad. Nit ñi tamit mooy nit simple yi, Yàlla da leen a gënale. Unzur kayfa faddalna baadahum ala baad wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Xoolal ni ma gënalee nit ñi fii nii ci àdduna, te àllaaxira tamit noonu lay demee, dañuy sutante ay daraja. Zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Innal fadla bi yadillah yuuti man yasha. Loolu yëpp Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ne mooy maay xool ki ma neex ma def ci moom ngëneel. Léegi nag yow nga ne dangaa gëm Yàlla, nekk un croyant, Yàlla dogal nga ne li Yàlla dogal man duma ko nangu, mel ni kuy diirante mbagg ak Yàlla. Waaye Yàlla moom bu rëddee nga ne danga koy jéem a effacer, mu rëddaat nga ne danga koy jéem a effacer, bu yàggee yow lay effacer. Ousmane Sonko ku Yàlla programmé la indi ko Sénégal pour mu jiite Sénégal. Bi ñu ko xeexee ne ko doo nekk candidat, li wane ne Yàlla moo ànd ak moom. Bi mu joxoñee président Bassirou Diomaye Faye ne votel leen ko, Sénégalais yi dañ kaa votel au premier tour, te c'était la première fois ci histoire politique bu Sénégal un opposant ñëw nekk candidat ba pare gagné au premier tour. C'est la première fois koo xam ne def na campagne ne votel leen ñii pour ñu nekk maire, Sénégalais yi votel ñooñu pour ñu nekk maire. Mu defaat campagne ne votel leen ñii pour ñu nekk député, Sénégalais yi votel ñii pour ñu nekk député. Am na ñu ko ci wor, mais gis nañ ko ñoom ñëpp, Yàlla àtte na leen àtte bu gaaw. Kon bàyyi leen Ousmane Sonko su ngeen amee jom, bàyyi leen Ousmane Sonko ngir Yàlla li laay war a suli. Baax na rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.